Xibaar yi kon dañu koy dal di doore ak 145e appel bu Layène bo nga xam ne nag jiital réew président Bassirou Diomaye Faye, comme ni mu koy daal di defee rek ci kër diini yi, daal dinay dem foofee nga xam ni mooy ca diwaanu Yoff ngir en tout cas ka ko daal di dalal mooy porte parole xalif général des Layènes. Moom njiital réew mi daal dina fay jot a sax yëkkatee kàddu. Président Bassirou Diomaye Faye, ñu teewlu ko.
Lu war seen gannaaw pour bés bi mën a mel ni bokk ci bés yi gën a taaru, te ñu woyale ko noonu di tirer expérience tamit ci li nga xamante ne ay bés lay di ñëw ci kanam, ci nuñ koy gën a waajale. Ndax équipe bi équipe bu bees la, xëy na ren mooy seen premier appel, waaye xam naa ne compté nañu ci seen administration ñoo xamante ne yàgg nañoo liggéey ak njaboot yi ci bés yu mel nii. Waaye saa su ne rek gëm nañu ne mën nañoo gën a ñongal li nga xamante ne ci taxawaay la réew mi war ko taxaw. Di delluwaat sant bu baax a baax porte parole bi, te di ko wax tamit sama disponibilité, di sàkku ci moom sax. D'ailleurs demande d'audience boobu maa koy def nii, bu ñu paree bëgg naa wéet ak moom tuuti, ndax am na loo xamante ne bëgg naa ko waxtaanee ak moom, te yenn saay lii opportunité la ñu mën ko def te mën ko topp tamit ci gannaaw, soit sama diggante ak moom directement wala samay collaborateur. Di santaat bu baax ci lii nga xamante ne xéewal rek lañ ko jàppe. Wax naa bi ma ñëwee fii keroog, booy sàkku ñaan, boo ñëwee Yoof, ñëw nga foo xamante ne fa lañu war a sàkkoo ñaan, ndax ci kër gi la ak ki sos li nga xamante ne moo tax sénégalais yu bari di réer di ñëw fii. Ñaan yi ñaan la d'abord ci réew mi, ndax réew mi dañoo jàpp ne li ko téye dëgëral ko ba nu mu metti metti Yàlla defaluñ ci ndox mu sedd, ñaan yooyu la, te yaakaar nañ ko ci yéen, xam nañu ne yéen a ngi koy matal. Waaye yaakaar nañu tamit ne bu ngeen ko ñaanee Yàlla di dina ko nangu, ndax gëm nañu ne Yàlla yàgg na ko nangu, mooy liy xéewal yi ñu taxawoo tey muy lay tay ci suñu mission bi nga xamante ne ñu ngi ci. Waaye ñaan la tamit ci équipe yi nga xamante ne ñoom la Yàlla natoo loolu, mu jiitu ci ak ñi ma ci àndal ci gouvernement bi ak ci yeneen segment yi. Waaye ñaan tamit ci képp koo xamante ne Yàlla teg na la ci responsabilité ci réew mi, te saa yoo xëyee foo toog nga xam ne waa réew mi yëpp nga fa toogal, loo liggéey tamit waa réew mi yëpp nga fa liggéey, ndax suñu effort individuel yooyu ci suñu responsabilité différenciée mooy jëmal réew mi ci kanam. Day mel ni ñu teg suñu loxo ci oto di puus, ku ci ne li nga ci teg ci doole boole ko li keneen teg mooy tax oto bi nar a déplacé wu. Kon day am toujours responsabilité différenciée ndax niveau yi bokkul, waaye ku ne na gëm na ci fu mu nekk responsabilité ñëpp la téye, et que responsabilité bu mu téye fu mu nekk moo gën a màgg ci responsabilité yi, ndax loolu mooy tax conscience bi tax mu matale mission bi mën ko ci matal. Lii nag yaakaar nañu leen ci di ko fàttali ñëpp ñi nga xamante ne am nañu responsabilité te yàgg ngeen ko taxawee. Xanaa di ko gën a feddiliwaat rek ci solo gu mu am ci ñun di ay njiit, ci ñu nekk di fàttali, gannaaw fàttali nga am njëriñ ba tey ci jaam yi ci lu ñu nekk. Loolu moo nekkoon li nga xamante ne bëggoon naa ko rotal ci kàddu, te di wax ne ñi nga xamante ne war nañu leen gunge fii li des ci bés bi ak moom ci gannaaw, ñu ngi ci seen disposition, ngi seen disposition bu baax, ndax loolu mooy cër gi nga xamante ne moom lañu leen jox ci responsabilité ci lu ñuy doxal. Ba taxoon saa yu ñuy waajal bés yu mel nii dinañu joxe instruction ki nga xamante ne sas nañu ko ci responsable premier muy ministre de l'Intérieur pour mu dugg en collaboration ak famille pour lépp loo xamante ne war nañ ñu def ko, ak tamit le bureau d'architecture et de la conservation des palais ñi nga xamante ne lépp luy liggéey ci këru diine yi moo ko yore, te bés yu dee waaj a jot moom moo leen ciy gunge. Def na ci compte rendu boo xamante ne dal na xel, waaye lépp lu ci matul tamit xëy na évaluation bi dina tax ñu gën ko mën a redresser. Ak tamit Djim Dramé mi nga xamante ne def nañu ko directeur des affaires religieuses te di liggéey ci ni ma ko annoncé woon pour gën a yokk cër gi nga xamante ne jox nañ ko ko, ngir sax mën a décharger davantage ministre de l'Intérieur, mu gën a mën a concentré wu ci leneen, waaye nekk tamit koo xamante ne dina gën a superviser lépp loo xamante ne à travers commandement territorial ci biir réew mi yépp mu ngi koy def ak këru diini. Kon ngir bañ a guddal rek, lii laa bëggoon rotal ci kàddu.
Mu nekkoon kàddu yi njiital réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, mi nga xam ne ma nga woon foofee ci diwaanu Yoff ngir ca wàccaay li nga xam ne mooy 145e appel bu Layeen yi nga xam ne at mu jot dañ koy daal di amal. Wax ci leneen mu yombalal ay papier administratif nu ci mel ni passeport ak carte d'identité. Loole nag daanaka door nañ ko 3 fan lay daal di am pour ñi nga xam ne nag dañu daal di amoon jafe-jafe bi ñu mën ko am ca na mu gën a yombee. Commissaire principal Ibrahima Dieng di directeur général bu DAF mu nga ciy ñëwaat, ñu teewlu ko.
Bi dox diggante Institut national du pétrole et du gaz INPG ak ministère de la Formation professionnelle, maanaam jëwriñ bu ñu dénk wàllum tàggatu ndaw ñi. Loolu nag dañu ko amal ngir gën a jëmal ak ñoŋal lu ñuy duppee programme école entreprise, nga xam ne ndaw ñi dañuy jàng ba noppi ñu leen di tàggat ci pàcc yu fasantikoo.
Convention bi ñu signé tey diggante Institut national pétrole ak gaz ak programme de
Ci ndigalu sunu kilifa, le ministre de l'Intérieur et de la Sécurité publique, le général Jean-Baptiste Tine, pour lancer activité enrôlement carte d'identité yi ak passeport yi. Activité yooyu ñi ngi leen di def les 29, 30 et 31 ci ñetti site. Benn site bi mooy fii ñu nekk tey, Porte du Millénaire. Ñaareel bi site bi mooy promenade des Thiessois à Thiès. Ñetteel bi site bi mooy sous-préfecture de Ndam à Touba. Voilà, donc liñ mën a wax ci loolu mooy am na ay informations yuy circuler selon lesquelles l'enrôlement est gratuit. Bon, li ma bëgg a wax ci moom ci loolu mooy du benn frais boo xamante ne bii sunu éléments yi nekk fii dinañ ko laaj. Par contre, il faut ñu préciser que boo bëggee par exemple passeport, il faut nga jënd la quittance à 20 000 francs. Su fekkee aussi bëgg nga duplicata carte d'identité, maanaam sa carte d'identité réer wala mu kii, nga bëgg ñu defaral la carte d'identité, il faut nga jënd le timbre à 10 000 francs. Mais à part yooyu nga xam ne yoon moo ko tëral, amul lenn loo xamante ne lii sunu éléments yi dinañ ko laaj demandeurs yi.
Du ñu mun a wote. Léegi nag loolu pour mu mën a am, il faut que ñu xaar ba commission yi nga xam ne dañuy def inscription yi ñu ubbi. Commission yi nag, dama bëggoon profiter ci occasion yi pour wax leen ne commission yi 1er février ba 31 juillet, maanaam 6 weer, képp koo xam ne yaa ngi carte d'identité biométrique CEDEAO boo xam ne dañoo bind ci ginnaaw ne peut pas ne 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 peut pas ne fi ne figure pas sur le fichier électoral, mun na dem ci commission bi nga xam ne moo ko gën a jege, muy commune am wala feneen, mu bindu. Commune yi nag, commune bu ci nekk di nga am commission. Lu mu gàtt gàtt di nga am benn commission, mun nga am ñaar, mun nga am ñett.
Ginnaaw yooyu de kàddu, dañuy dox wax ci leneen muy lëkkaloo gi dox ci diggante Institut national bi yor wàllum pétrole ak gaz ci digganteem ak ministère bi yor wàllum formation professionnelle NESTEF ba fii ak 2034 ñu daal di mën a former lu toll ak 1 million ci ay ndaw yoo xam nag dana daal di tënku ci wàllum pétrole ak li nga xam ni moom mooy gaz. Reportage.
Bi dox diggante Institut national du pétrole et du gaz INPG ak ministère de la Formation professionnelle, maanaam jëwriñ bu ñu dénk wàllum tàggatu ndaw ñi. Loolu nag dañu ko amal ngir gën a jëmal ak ñoŋal lu ñuy duppee programme école entreprise, nga xam ne ndaw ñi dañuy jàng ba noppi ñu leen di tàggat ci pàcc yu fasantikoo.
Convention bi ñu signé tey diggante Institut national pétrole ak gaz ak programme de formation école entreprise, li ko tax a jóg mooy fi nga xam ne sunu koomu réew foofu la toll. Comme niñ ko xamee, Sénégal léegi dafa dugg ci économie boo xam ne pétrole ak gaz daf ci am pàcc bu am solo. Ñun nag ñuy ministère de la Formation professionnelle et technique ëmb programme boo xam ni formation école entreprise la tudd. Ñu war a former jeunes yi ci lépp loo xam ne mooy domaine de compétence bu économie bi soxla, rawatina pétrole ak gaz. Ci beneen wàll bi, INPG mooy kuréel bi nga xam ne dafa.
Aju ci ministère énergie, pétrole ak mine, ñoom rek ñoo am sañ-sañu formé ci pétrole ak gaz, ñoom rek ñoo am xarañteef bi. Donc ñu lëkkaloo daf ñuy mën a may ñoom ñu formé ci pétrole ak gaz bi nga xam ne mooy seen li ñuy woowee cœur de métier ci tubaab, waaye ñun ñu mën ñu may ñu mën a dox ay jéego ci objectif bi nga xam ni moom la ñu référentiel bi sas, mooy former 1 million wu ndaw fii ak 2034 ci wàllum dual, muy alternance école entreprise, te ci 1 million boobu mu am ndaw yoo xam ne ci pétrole ak gaz la leen war a tàggat.
Réewum Sénégal ci weeru août 2024 bii la bokk ci dëkk yoo xam ne dañuy produire pétrole, ndaxte ci la ñu génne woon barigo bu njëkk. Loolu nag moo waral ñu war a tàggat ay doomi Sénégal yu bari ci lépp lu aju ci wàllum pétrole ak gaz, ndax askan wi mën a gis seen bopp ci koom-koom bu ci mën a bàyyeekoo.
Su ñuy gisee ne Sénégal commencé nañ def genre formation yi nga xam ne si dañu jël xale yi di leen tàggat ci école bi ay fan, benn fan wala 2 fan, 3 fan, ñu dem ci entreprise bi. Defe naa ne loolu rek moo ñu mën a permettre 1 million d'emplois yi ñu war a créer nekk ci ñu référentiel bi ñu mën ko def. Mënuñoo jaar feneen pour l'emploi. L'emploi nag, bu ñu koy wax, mooy industrie. Xam nga Sénégal doonuñu un pays industrialisé. Donc nan la ñuy industrialiser pays bi? Mooy INPG daf ci jouer rôle bu rëy ak Petrosen ak SAR, parce que bis bu ñu amee énergie boo xam si dafa doy te yomb, defe naa ne industrialisation bi dana gën a gaaw, xale yi ñu mën leen a former aussi ci école bi et entreprise bi aussi mu am ay ingénieurs yoo xam si, ay docteurs yoo xam si nekk nañ ci entreprise bi, ci industrie bi, di leen di former aussi pour ñu mën a am liggéey.
Xaatim bi nag dafa bokk ci li nga xam ne nguur gi daf ko bëgg a jëmmal ci référentiel politique publique fii ak atum 2050, ndaxte référentiel bi dafa jox gëdd lool tàggatu ndaw ñi ngir sunu dëkk mën a suqaleku bu baax.
Loolu nekkoon ab lëkkaloo boo xam ne dafa daal di dox ci diggante institut bi nga xam mooy yëngu ci wàllum tàggat ndaw yi ci lu soxal pétrole ak li nga xam moom mooy gaz ak ministère bi yor wàllum formation professionnelle NELSEF, ba mën a daal di tàggat ndaw yu takku fii ak 2034. Loolee nag moom mooy cëslaay accord ba nga xam ni daal dinañ koy signé. Ñu wax ci laneen, mooy crise bi nga xam ni daal dinañ am ci secteur BTP bi fii ci Sénégal. Loolee waral nag boobaak léegi jafe-jafe yi di gën a yokk ca boobu les secteur, ba sax ñi nga xam ñoom ñooy ci yëngu ci lu ni mel ña ngay daal di woo gouvernement ngir ñu daal di cay àddu. Dañ ciy teewlu Omar Dir di njiital syndicat bi di SPE BP BTPS lañ ci teewlu.
Salaamaaleykum mbokk yi, man la Oumar Ndir, nekk chef d'entreprise di yëngu ci secteur BTP bi, nekk it président syndicat SPE BTPS, muy syndicat professionnel des entrepreneurs du BTP, syndicat boo xam ne dafa affilié wu ci Conseil national du patronat, CNP. Décision bi nga xam ne suñu kilifa yi jël nañ ko ba taxawal yenn chantier yi, nekk na décision boo xam ne am na jeexital bu metti ci suñu secteur. Ñàkk nañ ci koom-koom, ñàkk nañ ci it ay emploi, diggante 10 000 ba 20 000 emplois. Te loolu dafa fekk Sénégal nekk ba pare ci ay jafe-jafe: crise Covid bi, conflit Ukraine bi, tension politique yi amoon Sénégal, contexte électoral année 2024 bi. Loolu yëpp indi woon lu ñuy wax ralentissement ci suñu secteur d'activité bi. Ñu ngi koy yëg, ñu ngi koy naxarlu, nekk na loo xam ne mënoon na ñàkk ci Sénégal. Naka la entreprise BTP yi fexe ba jàll ci loolu? Ba léegi ñu ngi ci, ba léegi ñu ngi ci jafe-jafe yi, ba léegi jeexul. Waaye liy wér te wóor mooy que ñi ko mënoon dem nañu fexe ba wuti liggéey feneen. Bu fekkee ne am nga ay filiale wala yeneen marché ci sous-région bi, noonu la entreprise yu bëri fexe ba jàll jëm ci dëkk yooyu, bañ a dépendre ci commande Sénégal seulement. Beneen conséquence bi ak beneen attitude bi nga xam ne entreprise yi jël nañ ko mooy wàññi investissement yi nga xam ne ci wàllu jëndum oto, jëndum engin wala même recrutement. Loolooy conséquences yi ak stratégie bi pour mën a fexe ba bañ a sooxee après ces décisions là. Ci wàllu continuité activité yi, xalaat nañu ne am na entreprise, quelques entreprises yoo xam ne def nañ li ñuy wax dépôt de bilan, waaye loolu amuñu ci ay statistiques, ndax nekk na moment yoo xam ne chef d'entreprise dañuy xaw a wéet ci seen i naxar ak ci seen i mettit. Mais du ñàkk mu am ay entreprise yu ndaw yoo xam ne dañoo mujj jaaree noonu taxawal seen activité. Mais loolu nekkul sax loo xamante ni day dab entreprise yu ndaw yi, parce que il y a quelques années, yàggul dara, am na entreprise bu siiw fii ci Sénégal, demoon nañu ba waaj a tëj seen siège fii, seen société Dakar, ba chef d'État ba woon ca jamono jooju recevoir woon leen pour defal leen, jàppale leen. Par rapport ak gestion suñu personnel bi, li ci ëpp Dañ ko jéem a réaffecté. En général, entreprise BTP yi, bu ñu amee yeneen chantier yoo xam ne taxawuñu, dinañ fa jéem a yóbbu le maximum de personnel. Bu ñu amulee pexe, dañuy def mise en chômage technique waa ila ñu def licenciement. Te loolu nekk na loo xam ne metti nañu, ndax at yi weesu ko am na une grosse partie de la commande publique boo xamante ni dañ ko joxoon ay entreprises étrangères. Mu nekk loo xamante ni am na conséquence ci suñu jeunesse, ndax entreprise sénégalaise bu ñu demee ba amatuñu chantier, amatuñu liggéey, kenn wóolutu leen. Bu fekkee ne mënuñu génn dem feneen, dañuy mujj def ay mesures de chômage technique wala de licenciement. Te licenciement yooyu mooy indi immigration, mooy indi également insécurité ci dëkk bi. Moo tax ñuy lancer appel boobu, di woo suñu autorités yi, fexe bu ñu seet nu mu gën a gaawee naka la ñu mën a diisoo ak ñoom, waxtaan ba fexe loolu bañ a amati fi suñu réew ci Sénégal.
Ginnaaw kàddu yi Omar Ndir yooyee, dañuy daal di wax ci leneen. Dakar sécurité dana fi daal di am ci lu soxal wàllum tali bi. Loolee di gën a daal di fexe ba élèves yi, maanaam ndongo yi, ñoom it gën a nekk ci sécurité. Loolee waral ab ndaje bu am solo bi nga xam ne rek daal dinañ koy amal ngir waxtaanee lu mel. Cheikh Faye di inspecteur académie bu Dakar, moom it bokk na ci boobule waxtaan, ñu teewlu leen.
Dafa lëkkale ASP, agence sécurité de proximité, CETUD ak ANASER ak éducation ci aar ndongo yi ci circulation bi. Parce que nag kaaraange xale yi suñu wareef la, suñu mbébét la itam, mais naam mun nañ saytu kaaraange xale yi ci biir école bi, waaye dañ lajjoon ci saytu kaaraange xale yi ci yoon bi. Moo tax projet bii nii, projet bu ñuy sant, bu ñuy accueillir ak beaucoup d'enthousiasme la, di ci remercier ñi ko sooke, mooy le CETUD, parce que dafa ñëw indil ñu solution ci problème boo xamante ne dañ ci amoon ay jafe-jafe, maanaam aar xale bi ci kër gi ba muy egsi ci école bi. Ñu directeur yi fi nekk nag bokk projet bi, xam ne wàllu kaaraange xale yi, kaaraange de manière générale ci yoon wi, ku ci nekk da ci am wàll, muy ñi yor sécurité, muy police, muy ASP, muy gendarmerie, mais itam ANASER bi nga xamante ne sécurité routière ay préoccupation am la, et CETUD bi nga xamante ne moo yor affaire yi transport au niveau transport urbain. Muy vraiment partenariat bu ñuy rafetlu, di projet boo xamante ne dafa ñëw à son heure, parce que dafa ñëw ci contexte bi nga xamante ne ministère mu ngi lancé li ñuy wax la nouvelle initiative pour la transformation humaniste de l'éducation, muy NITE. NITE mooy genre appel la pour une éducation à la citoyenneté, une éducation aux valeurs. Te loolu yëpp ñu gis ne dañ ko dëxëñ ci biir projet bi, parce que nekkul rek éducation à la sécurité routière, mais dañ ci toftal éducation au civisme, à la citoyenneté. Te loolu parti pàcc yi nga xamante ne dañ lëkkaloo ci projet bi nii yëpp, ku ci nekk am na ci waar boo war a béy. Ñu koy rafetlu, di ci sant, di ci gërëm ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ci bokk. Di wax ne ñun éducation, ñun nous sommes les principaux bénéficiaires. Donc maa ngi engagé wu personnellement à mon nom propre, au nom de l'IA de Pikine Guédiawaye, pour que di engager personnel bi nga xamante ne ñooy le personnel de l'éducation, muy les enseignants, muy les chefs d'établissement, les directeurs, les inspecteurs, pour que ñun ñëpp vraiment ñu dooleel projet bi nii, ndax vraiment njëriñ la pour éducation, njëriñ la pour xale yi, parce que kaaraange xale yi lu am solo la pour ñun. Di itam ñaan directeur CETUD ak directeur généraux yi nga xamante ne ñoo ŋànk projet bi itam ñu gën a dooleel éducation à la sécurité routière ci biir njàng ak njàngale mi, mais itam ñu gën a renforcer les connaissances de base ASP yi nga xamante ne ak force de élément de force de défense de sécurité yi nekk ci corridor bi, war a jàppale xale yi ci connaissance de l'enfance, pour que ñu mun a gunge xale yi ci anam yu dal, ci anam yu sûr.
Avant may commencer, da ngeen may ma gërëm le directeur général du CETUD ci confiance bu mu am ci ASP yi. Ci partenariat bi, yaakaar naa ne ASP yi, comme nu ñu koy def depuis 10 ans, je profite de cette occasion d'ailleurs pour gërëm leen ci liggéey bu ñuy def, ci service bu ñuy defal seen nation depuis 10 ans. Dinañ continuer aussi à travers le corridor du BRT ñu mën a sécuriser xale yi. Loolu bokk na ci sécurité routière, dafa bokk ci sécurité de proximité. Dina tax ñu mën a accompagner xale yi. Soo leen xoolee dernièrement, dafa xaw a bëri tuuti ay accident ci corridor bi, te xale yi souvent amuñu formation ci wàllu sécurité routière. ASP yi dañ leen former ci loolu, xam nañ seen liggéey, donc dinañ mën a permettre que xale yi ñu traverser de manière sécurisée, ba pare aussi ñu mën a Jëflante ak école yi pour mën a participer ci éducation civique des enfants. Fu mu nekk nii, projet bi pilote la, donc c'est 100 ASP, 100 la ñuy déployer ay heure wàccu yi ak heure jàng yi, ñu dem taxaw ci BRT bi, jàppale sénégalais yi ak ASP yi ak riverains, ñëpp ñuy utiliser BRT bi pour mun leen jàppale aussi pour ñu xam lan mooy sécurité routière, lan la ñu mën a def pour éviter accident sur le tronçon du BRT.
Waa projet bi, li ko mbëbët yëpp rek mën nañ koo tënk ci benn kàddu, mooy fexe ba sàmm dund suñuy doom yi ci kaw bu ñuy dem ci seen ay école. Mu nekk pàcc boo xam ne dafa xawoon manqué ci éducation nationale, ñoom ñoo ko waxal seen bopp. Biñ ko gisee nag te xam ne BRT bi lu askan wi rafetlu la, waaye dañu jëm ci yokk bus yi nga xam ne nii ñoo ci war a jaar, ñu yëkkati sunu mën-mën, sunu xam-xam, lëkkaloo ak agence de proximité ASP, boole ci tamit police bi nga xam ne mi ngi surveiller BRT bi. Xam ngeen ne am na police bu ñu jagleel BRT bi, boole ci ANASER ak inspection d'éducation bu Guédiawaye, Pikine ak bu Dakar, ne nañu taxaw temm xool nan la ñuy sàmmee sunu doom yi seen kaaraange bu ñuy dem ak bu ñuy jugee seen école yi. Loolu moo ko sumb tey. Ñu am ci tamit vraiment Pastef boo xam ne boolewuñ ci rek sàmm seen dund ak seen wér ci bu ñuy dem école, mais dañ ci dëxëñaale wan leen lan mooy citoyenneté, lan mooy respect bien public. Dinañ ci boole tamit ci biir programme yooyu fexe ba ASP yi xam nan la ñuy jëflanteeg xale yi. Ñi nga xam ne tamit ñoo yor éducation nationale, muy corps enseignant bi, dinañ lëkkaloo ak ANASER def benn pilote boo xam ne dina gën a yokk seen xam-xam.
Mu nekkoon lëkkaloo gu ñu daal di amal ngir nag gën a daal di sàmmoo kaaraangeeg ndaw ñi daanaka ci BRT bi, rawatina nag élèves yi nga xam ne ñoom ñooy daal di jàngi. Ñu wutali Kaolack ak étudiants yi nekk ci université Sine Saloum, ñi nga xam nag ña ngay daal di yëngu. La ko daal di waral nag bokk na ca la leen jëwriñ bi yor wàllum enseignement supérieur diggoon boobaak léegi nag furaas daal di xëddeen, ba tax ña ngay daal di woo autorité yi ngir ñu àddu ca gaaw balaa bëy di woy mbuus. Ñu teewlu leen.
Tey dañoo am lu ñu naqari encore une fois, te dafa am loo xamante ni jaaduwul. En tant que étudiant, mënuñoo nang seen morom yi di jàng depuis boobu ba léegi, ñun mënuñoo fexe ba jàng normal. Ñun dans des conditions précaires yi nga xamante ni métti na te jaaduwul, dafa doy. Te dafa doy nag.
Dafa doy, dafa doy.
Te loolu nag kenn dong lañ ci indexé, muy Sonko ak waa gouvernement am, rawatina ministre de l'enseignement supérieur. Ndaxte moom mënuñoo maanaam ñëw ci université def lu gën a jafe, wër tour des universités, xam problème yëpp yi fi nekk, mu ñëw nañu fi ñukk ba pare bañ a wax ak ñun. Te loolu du dëgg, du yoon. Te ñun étudiants yi pare nañ nag pour def leneen. Na xool lii nag, lii bu ngeen gisee na xam ne am na leneen lu ñuy xaar. Muy président beeg Sonko ak Diomaye, dañ koy wax fi dafa ñoom ñoo woote jub jubal jubanti. Jub jubal jubanti la ñu woote. Pourquoi léegi ñu woote ko? Ndax daa war na lu fi nekkoon bon.
Suñuy locaux.
Suñuy locaux yi nañ fa tellu. Mais fii ñu toog nii tey jii nii, nga gis benn étudiant depuis 2022 ba léegi mu nekk ci L1, loolu est-ce que jaaru na? Loolu jaaruwul te dañ ko nangu. Te loolu nag lu koy résoudre, ñi dellu seen locaux yi te ñu yokkal ñu maanaam suñ budget, ndax ñoom mënuñ fee ñëw ba pare wàññi budget bi. Loolu foog nga ne yaa jaadu na. Te nag leen lañ koy xaaree buy def doflu promo 7 bi ni ñun pare nañ te kenn du fi dugg. Kenn du fi dugg.
Ba ñëwee ba université Sine Saloum El Hadj Ibrahima Niass, ngeen gis université nu mel, gis taxawaay université nu mel, ngay dem bay classé say partie urgence.
Ñu ne say ay université ñoo nekk dans le cadre d'urgence, ñi ñoo nekk dans le cadre d'urgence. Nga jël université Sine Saloum nga xam ne loo ko yem nekk moomul ko, suñ salle de classe bi doyul, fi ñuy jàngee baaxul, situation yi métti na, nga jël ñu yóbbu ñu da mois de juillet. Loolu nag leen laay wax te duñ ko nangu te duñ ko nangu benn yoon. Léegi nag leneen dafa am, démb gis ngeen lu xew Fatick, te yaakaar naa ne université Sine Saloum El Hadj Ibrahima bu demee ba yëngatu, ba demee ba wàcc ci biir terrain bi, kon xam leen ne mbir mi sës na te mbir mi sonn nañu. Léegi nag lenn mooy wax ji, dañoo ñëwaat fii tey, waxoon nañ leen ne leen lu seen morom université def dàquñ ñu ko, ëpp ñu fit bi te mënuñ ñu. Leneen nag mooy wax ji, lenn na mooy wax ji mooy bañ demee Fatick dañ fa am ay ñu wax quatre départements ñoom ñoo fa nekk. Ñu quatre départements yooyu, benn bu département bu ci nekk am nga fa trois licences, licence bu ci nekk encore am nga trois promo. Ci ñooñu ñëpp ñu ne dañ leen a boole ci benn quatre salles, quatre salles yooyu la ñuy jàngee par cohorte. Nga ñëw université Sine Saloum El Hadj Ibrahima Niass bu Kaolack, ngeen gis salle de classe yi, dugg fi sax wóoratul, nekk fi sax wóoratul, ngay dëkkandoog ay bar yoo xam ne ay yoo xam ne kenn xamul, ay doomu jàmbur ñoom ñoo fi nekk. Tey ji bu fi dara mattee tey ñu ne mu ngi noonu, salle de classe yi baaxul, suñu budget baaxul, suñu sortie pédagogie mëntuñ koo def, mënuñoo def suñu pratique di jàng. Ñu ne vocation agricole la, université professionnalisante la, te université boo xam ne da ngay jàng di parceriser, di ñëw di tari, di guux di sotti, sans aucune expérience, sans dara, te loolu dafay doy. Léegi nag lii mooy nekk dernière alerte bi. Ñu ngi wax ki nga xam ne mooy son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di oo ki nga xam ne mooy le premier ministre, monsieur le premier ministre Ousmane Sonko, di oo ki nga xam ne aussi moo jiite, moo tabbu université yi mi Abdourahmane Diouf. Bi moo nekk dernier yoon ñu di la woo. Université bi moo nekk dernier yoon mu di la woo, bi moo nekk dernier yoon, wax nañ la ko ñetti yoon. Beneen yoon tey almet yi ngeen di gis nii, lu ngeen ci bañ bañu ko ci, te boobaa nag dinañ wàcc terrain bi, dina am lu ñuy def. Te promotion sat bi ngeen wax dañ fi ñëw, duñ nangu ñu ñëw fi, ndax luñ daraan université Sine Saloum El Hadj Ibrahima bu demee ba yëngatu, ba demee ba wàcc ci biir terrain bi, kon xam leen ne mbir mi sës na te mbir mi sonn nañu. Léegi nag lenn mooy wax ji, dañoo ñëwaat fii tey, waxoon nañ leen ne leen lu seen morom université def dàquñ ñu ko, ëpp ñu fit bi te mënuñ ñu. Leneen nag mooy wax ji, lenn na mooy wax ji mooy bañ demee Fatick dañ fa am ay ñu wax quatre départements ñoom ñoo fa nekk. Ñu quatre départements yooyu, benn bu département bu ci nekk am nga fa trois licences, licence bu ci nekk encore am nga trois promo. Ci ñooñu ñëpp ñu ne dañ leen a boole ci benn quatre.
Ginnaaw loolee ñu wax ci leen muy nappkat yu Wakaam yi nga xam ne nag ñoom it la ñuy daal di ñaawlu bokk na ci yenn ci tabax yi nga xam ne dafa daal di jege géej gi, te loolee nag dafa leen di indil ay jafe-jafe, daanaka dafay lompañal bu baax a baax seen liggéey. Ba tax nag ña nga cay autorité yi ngir ñu daal di àddu ca la ñu mel. Ci ab conférence de presse lañ ko doon xam ne Mamadou Sall moo ci yëkkatee kàddu.
Ñaawlu loo xamante ne ni mu ngi fi am depuis at yu bari, gisuñu benn état bu ñu si mën a dimbali, muy li nga xamante ne nii mooy chantier yi ne si booru géej gi, ñuy jël ban bi ñuy liggéeyee di ko këppaat si biir géej gi. Loolu nekk loo xamante ne nii mu ngi ñuy lor bu baax a baax a baax a baax, ba amatuñu accès sax ñun pour dem si côté yooyu nga xam ne chantier yooyu ñu ngi am foofu noonu. Parce que ñun fañ daan dem di fa uti ji, actuellement nii ñoom fa lañ sëkk ba ñun mënatuñ fa dem di uti ji. Géej gi yéen dugg ngeen si, yéen journalistes yi tey gis ngeen ko mu mel ni meew. Géej baaxawul loolu. Géej boo daan ñëw taxaw nii da ngay gis muy tàkk mel ni seetu, surtout jamono biñ toll nii. Buñ demee nag ba mu mel ni mu mel nii, mool yi gis ngeen gaal yi tegu si kaw yëpp, benn gaal mënul dem parce que ndox mi ñuy jël sëkk ko ay ban ba mu fees. Ban moom, ban li muy yàq si géej bari na, ban li muy yàq si géej bari na. Gis nga alk yi ngay gis nii, am na ay jën yu siy dund. Ormeaux yi ngay gis nii yu ndaw yooyu noonu ne si biir taatu xeer yi yëpp, sëkk nañ seeni kër ba amatuñu fu ñu dëkk. Kon jën bu raaree fii, rareté poisson bi ñuy wax noonu si tubaab, bu raaree rek ñoom ñii di si liggéey si côte bi ñoom ñoo ko waral. Loolu moo indi ñuy ñaawlu tey chantier yi nga xamante ne ñoom ñoo ne si côte bi fii. Du jeex du xaaj nag, ñu bëgg état bi dimbali ñu si loolu. Li lay war a suuli, ñun mënoon nañ dugg ay gaal dem Espagne. Tey jii boo doon natt ñiy dugg gaal dem Espagne, boo doon compter Wakaam waay doo si compter benn nit. Mosoo dégg gaal boo dégg ne teer na Wakaam, dafa jóge feneen ñëw teer fi, mais mosul tëmbe fii, gaal mosu fi tëmbe. Gars yi dàquñu ñu dem Espagne, gënuñu ñu xam yoon bi, ëpp ñu ay gaal yu mag. Gaal yu mag yaa ngi nii, mën nañ dem Espagne comme ñëpp. Lii bu continuer nag, man mii maa ko wax fii, jeunes yi ngay gis nii duñ toog war a dundal seen i jabar, seen i doom ak seen papa, seen i yaay. Gars yi di sëkk géej gi, duñ am luñ suturloo, ñu fiy continuer di toog, dañuy dugg gaal dem Espagne comme ñëpp. État bi nag bu yeboo na saafara lii.
Ñu wax ci leneen muy ab groupe Prestige Thiès, mel ni nag ay samba boy ñoo mujjee daal di ñoo ko daal di attaqué ba noppi dugg ca la nga xam ni moom mooy foofee ca direction ba. Loolee waral nag ki nga xam ni moom mooy seen njiit yëkkati ay kàddu di xam ne ni Daal dinañuy jébbale ab plainte contre X White di ñëwaat ca mbir yee na mu daal di demee, ñu teewlu ko.
Xew tey mun naa ni ça fait 7 ans ñu ngi fi, presque 8 ans, mais lu mel ni ñoom mosuñu ko gis, parce que groupe Prestige ñëpp xam nañ ni liggéey lañ fi nekkee, liggéey et puis taxaw dëkk bi, joxe information ñi bi. Mais nag suñ demee ba léegi personnel bi, waxuma personnel, man sama bopp sax je me sens plus en sécurité. Je pense que ça pose problème. Te soo jiitee dara, soo nekkatul yow en sécurité, bu wàccee si personnel bi, loolu ça fait peur. Pourquoi? Parce que y a beaucoup de choses qui sont passées, musuma ci wax, mais tey je me préfère wax ci, parce que bu ñu demee ba sa biir kër, barki démb braqué sa soxna, nga xam ne mu tëdd ak ay ñaari xale yu ndaw, ñu wëlbatiku ci lendemain ba ñu ñëw braqué sa structure bi nga xam ne fa la ñëpp di liggéeyee. Donc ça pose problème. Mieux, braqueurs yi bi ñu ñëwee dañu armé wu, parce que li ñu yor ci arme boo gisee ça fait peur. Xaalis, parce que bi ñu ñëwee ils ont été très clairs. Ñoom li ñu wax mooy ki ñu wax ñu ñëw fii daf nañu xaalis mi ngi fi. Je pense que ces gens là ñiy wax da nga xam ne ñii dañ leen fi yabal. Loolu moom c'est clair quoi. Non, bi ñu ñëwee jéem nañu ubbi, sottiwul. Mais comme bi ñuy ñëw dañoo préparer seen bopp, yor ay armes, yor ay outils, fexe nañ ba dajji bunt bi, te bunt bi c'est en fer avec une chaîne. Dajji nañ buntu restaurant bi, dugg foofu, xam ne y a rien, ñu ñëw dajji. Mais li may rafetlu foofu, bi ñu ñëwee fekk nañ fi ay gardiens yu responsable, xam nga, yu am expérience, garder seen sérénité, parce que boo tawee team 10 personnes wér la, ku nekk yor fetal, yow nga taxaw yoroo ko, soo amul sérénité foofu musiba dafay am. Mais ils ont gardé toute leur sérénité. Ñu laaj leen, ñu ne li ngeen laaj amu fi. Ñu ne ko ubbil leen ñu bunt yi, ñu ànd ak ñoom ubbi bunt yëpp, mënuñu ubbi, ñu dajji bunt yëpp. Non, loolu porté nañ plainte, lépp mi ngi ci loxo yoon. Li yàqu aussi mënuñu ko wax léegi, je pense que dinañ bàyyi après ñu xool. Mais li yëpp solo mooy li am fii ñun dañ koy ñaawlu, lancer appel aussi ci ni fii ñi fi nekk liggéey ay xale lañ, mais suñ am na loo xamante ni tey ci dëkk bi ñëpp xam nañ ni metti na, liggéey amatul pratiquement, moyen liggéey pratiquement amatul, mais ñi ngi toog di garder seen sérénité di liggéey. Suñ ci bëggee boole nag ak insécurité, parce que je dois le dire, télé bi 6 heures du matin lay commencer fonctionner. Donc ñoom dañuy yeew 6 heures du matin, ñi am na ñoo xam dañuy yeew beaucoup plus. Jafe na ci structure yoo xamante ni fii ñu ngi Thiès ci presse di ko liggéey di lundi jusqu'à samedi, di ko tenir rythme boobu. Suñ ci boole nag en insécurité, su boobaa suñ liggéey bi day xaw ma day poser problème. Mais il faut que ñu dolli aussi taxawaay bi. Waaw, taxawaay bi mooy def, mooy poser défaut. Xam nga, c'est bien beau ñu réagir, mais prévenir avant aussi c'est important. Waaw, ñu jël mesure yi nga xamante ni dina tax nit ñi seen xel dal, parce que léegi nit ñi seen xel moo dalatul. Parce que léegi bu ñu la fekkee ba sa biir kër, sa biir néeg, say doom, y a problème. Léegi yamatuñ ci mbedd mi, léegi dañ lay fekk ba sa biir kër, ñu wëlbatiku fekk léegi ba sa biir liggéeyukaay 4 heures du matin. Si ab structure, c'est normal. Te on est en pleine ville fii, c'est en pleine ville. Tu as vu, ñu ngi à, je peux dire, 50 mètres, 100 mètres du poste de police. Donc ce qu'on dit, li ñuy tàllal loxo mooy suñu mënee gën a yokk sécurité bi, vraiment dina kii. Maa ngi nag aussi rafetlu police Ngent, parce que wax dëgg Yàlla daan nañ ñëw fi def ay patrouille yu bari. Très honnêtement, def nañ ko fi ay ati ati at. Mais je pense que aussi lu war a am la am la. Ñu ngi masawu ñi nga xamante ne lañ fi fekk, surtout les vigiles, parce que ñoom ñoo ci ëpp liñ ci gën a gaañ ñun luñ ci yàqule.
Mu nekkoon njiital Prestige Group boobee nga xam nag ay samba boy ñoo ko daal di attaqué woon, muy indi ay leeral ci mbir yéen mu daal di demee.
Ñu wax ci leneen, ab conflit bu am ci diggante usine plomb ba ak it yenn ci askan wa nga xam ni daanaka ay way impacté lañ leen war a mën a daal di tuddee, mooy ay way loru. Nee nañ ay jafe-jafe képp la leen entreprise boobee di tekk, ba tax na sax ñenn ci ña fay daal di liggéey ñoom nag ña ngay weddi lu ni mel. Ñoom la ñu daal di gis mooy amul benn jafe-jafe boo xam ne ñoo ngi koy daal di indil askan wa. Kenn ci ñoom ma ngi cay indi ay leeral, ñu teewlu ko.
Non, ñun tooñuñu, ñun tooñuñu benn yoon. Ndax ba léegi bu ma la waxee ne depuis bi ñu créé société bi ba léegi, lépp fépp fu ñu war a jaar jaar nañ, képp këyit bu ñu war a yor pour liggéey liggéey yor nañ ko. Suñu même ba bu ma la waxee suñuy déclaration impôt domaine ak yëpp ñu ngi koy def ni mu waree. Kon donc mooy wane ne ñun tooñuñu benn yoon. Nit ñi dañoo réere mbir rek, population bi dafa réere mbir, parce que xam nga dafa am loo xam ne moom la ñu nekk seen ginnaaw tegal leen. Xam nga ñoom lépp rek mi ngi demee ci benn ONG bu fi nekkoon naan da leen a jéem a jàppale te jàppalewu leen, ndax ONG boobu dafa amoon ay sociétés yi ñu nekk une bras bu nekk ci ginnaawam boo xam ne moo ko doon pousser pour mu def loolu. Waaw, day def lu ñuy def, day def lu ñuy def, parce que ñun fi ñu toll nii ñun rek ñooy def li ñuy def. Ñoom li ñuy def nii ñun ñoo koy def. Léegi nag ñoom fi ñu toll nii gis nañ ne fi ñu toll nii ñun gagné nañ ci marché bi. Fi ñu toll nii les vendeurs de batterie au Sénégal, ils préfèrent nous vendre que ñoom, parce que ñoom dañuy leb. Beneen bi mooy ci à l'exportation tamit ñun ñoo leen gagné marché bi. Léegi nag looloo tax ñoom fi ñu toll nii ñoom daal bëgguñu lu dul ñu bloqué ñun. Léegi ñun bu ñu taxawee nii rek ñoom la ñuy xaw a nooy. Léegi nag loolu jaral na lu ne. Léegi nag moo tax ñuy pousse population bi, mais population bi moom moo gën a xam ne li muy wax tegu ko fenn. Ndax population bi boo xoolee population boo xam ne il est à 2 kilomètres de l'usine, vraiment moom amul lu mu ci wax, te kooku am na ñu ko gën a jege te kaasu leen. Beneen population bi mooy ñii ji gën a jege nii mooy Njaxat, te Njaxat ils sont à 1 kilomètre 200. Waaw, ñooñu tamit war ñoo wax dara, parce que ñoom am na société bu sës rek ci ñoom. Ñoom xet bu ñu amee fi ñu toll nii fii, bu malheureusement da ngeen ne ñoo fekk tey jii usine bi four bi tàkkul, mais bu tàkkoon ngeen xam ne li ñuy wax amul. Doo fi gis fumier, doo fi gis doo xet. Kon donc mooy wane ne tant que duggoo ci biir hangar bi doo sentir xet. Kon donc ñun ñu nekk ci biir usine bi nii ñun sentir ñu ko, ñoom ñu nekk ci àll ba nuñ ko mën a sentir. Moo tax dama la dañuy tooñ rek. Polluer environnement, y a pollution de l'air et kii. Ana suñu am na rapport bu ñu fi kii defaloon, nu mu tuddati, le cabinet Biotox. Bi xoolal Biotox def nañ fi pendant un mois, ñu teg fii benn capteur fii ci usine bi, teg benn capteur fële EMAP, teg benn capteur ci village bi, teg capteur bi. Mais xoolal résultat yi, c'est en deçà. Fan la ñu sentir radiation plomb bi? Mooy biir hangar bi ñu nekk. Résultat yi mi ngi ci biir cabinet bi Biotox. Rapport boobu envoyé nañ ko ministère. Moo tax ministre bi bu dee boobu ba léegi ba mu jotee rapport boobu ci la ñu continuer jox ñu ay recommandations, nañu def leen lii, améliorer leen lii, améliorer leen lii. Kon donc mooy wane ne ñun ñu ngi ci norme bi. Ñoom rek ñoo vraiment ñoom ñooy jël seen i kii daal. Loolu la ñu bëgg ministre bi ni mu defal waaye ICS wala mu recevoir ñu audience, parce que bind nañ ko audience pour demander ko audience, personnel bi soxla nañ ko. Le directeur général tamit demandé na ko audience, xam naa bientôt dana ko recevoir. Mais dañoo bëgg mu joxe mu ne joxe des instructions comme l'ancien régime ni ñu defoon ba ñu def fii. Am na benn protocole d'accord bu ñu amoon ak population bi, c'était le 7 mai, le 7 décembre 2020. On avait signé un protocole, mais protocole boobu bi ñu ko defee, malheureusement boobu ba léegi mënuñu koo respecter parce que l'entreprise ne fonctionne pas à plein régime. Parce que lu propos xam nga mënoo ñëw di def ay pertes ba pare naan da ngay jéem a def RSE. Mais néanmoins ñu ngi ci RSE bi, ñu ngi ciy def lu ñu mën, lu ñu mën ñu ngi ko ciy def. Y a des décharges, y a des décharges yu ñuy def ci population bi, ay dons yooyu yëpp ñu ngi koy def, mais à chaque fois ñu ngi ñuy jox décharge. Ouvrier yi nee naa la am na ñoo xam ne ci Njaxat lañ dëkk, am na ñoo xam ne ñu ci bari pour lañ dëkk, ndax Njaxat am na ñu fa dëkk, mais bi usine bi doxul à plein régime dañoo préféré pour profiter pour dem Sodiaplast. Mais chaque fois dañuy laaj ndax yéen fii lu liggéey bi dana continuer, parce que vraiment ku liggéey fi 2 fan 3 fan nga taxaw, ñoom ils préfèrent dem Sodiaplast, au moins dañ fa am benn weeru liggéey. Loolu moo taxoon. Mais am na ñoo xam ne ñu ngi dëkk Palal, am na ñoo xam ne ñu ngi dëkk Pout. Man wóor na ma ne usine bi bu tàkkoon à plein régime, am na benn équipe buy liggéey journée, am buy liggéey nuit, am buy liggéey ñoo xam ne ñooy def maintenance ak yooyu. Kon donc mooy wane ne dëkk ndaw dëkk bi
Village bi ñi fa nekk ñëpp mën nañoo liggéey ci dëkk bi fii te kenn du fi mu jël mbëkk bi. Comme ni ko son excellence le président de la République waxee woon, loolu la ñuy ñaan njiitu kii bi, le ministre de l'environnement, mu taxaw ci, parce que dafa war a ñëw mu jéem a def le tout ba gënale doomu réew mi, parce que entreprise bi doomu réew bee ko moom, li muy yóbbu lépp yóbbu ko fenn, ci réew mi la koy bàyyiwaat. Kon donc war nañoo def le tout ba nga xam ne ñoom dañ leen a war a jàppale. Doomu réew mi da nga ko war a jàppale, wutal ko ay financement pour mu mën a créer entreprise, mais doo ko jël di ko xoqatal fu nekk 2 minutes ñett nga yónnee ko leetar. Waaw, ndax parce que dégg nga ci presse bi, parce que presse bi, affaire bi léegi YouTube dafa yomb, ku mu neex mun ngaa dugg YouTube def sa benn point de presse envoyé ko, mais heure boo déggee kii yuuxu rek yow tu ne sais même pas de comprendre. Y a les services, y a les renseignements généraux, nañ leen yónni ñuy def enquête, mais benn mosu ñoo ñëw, kenn def fi enquête, kenn def fi dara, dañuy toog ba ci yàgg rek benn lettre jóge fële. Ah doon ministre bi ñu ngi koy ñaan mu ñëw di créer ñu benn cadre de concertation ñun ak population bi, ñu continuer suñu activité.
Nekkoon kenn net kuy liggéey ci usine plomb bu nekk foofu ci Pout di weddi daanaka askan wa la nga xam rek moom la ñu daal di addu ci ni dañ leen di teg ay coono, daanaka pollution bi nga xam moom lañ leen di sonalee, moom nag weddi na loolu ba mu set. 8 waxtu toftal 45 simili, dañuy tàbbi ci xibaaru tàggat yaram yi, doore ko rek ak Ligue des champions. Résultat wu match démb yi nga xam ne moo doon jeexal li nga xam ne rek mooy premier tour yi, nii la daal di tëddee. Aston Villa moom dafa mujj am ndam lu yaatu ci kanamu Celtic Glasgow ci score bu toll ci 4 bal ci 2. Barcelone ak Atalanta dañu daal di témboo, ku ci nekk ñaari bal nga dugal sa morom. Bayer Leverkusen daal di am ndam ci kanamu ñi di waa Sparta Praha ci score bu toll ci 2 bal ci 0. Ñi di waa Slovan Bratislava dañu daal di daanu ci kanamu Bayern de Munich ci score bu toll ci 3 bal ci 1. Waa Real de Madrid ñoom dañu fekki Brest am ndam ci seen kaw ci score bu toll ci 3 bal ci 0. Ñi di waa Dinamo Zagreb am ndam ci kanamu AC Milan ci score bu toll ci 2 bal ci 1. Borussia Dortmund am ndamit ci kanamu Shakhtar Donetsk ci score bu toll ci 3 bal ci 1. Ñi di waa Arsenal fekki waa Girona am ndam ci seen kanam ci score bu toll ci 2 bal ci 1. Inter de Milan noonu la amee ndam lu yaatu ci kanam ñi di waa Monaco ci score bu toll ci 3 bal ci 0. Ñi di waa Juventus dañu daal di nërmeelu ci kanamu Benfica ci score bu toll ci 2 bal ci 0. Lille moom am ndam lu yaatu ci kanamu ñi di waa Feyenoord ci score bu toll ci 6 bal ci 1. Waa Manchester City am ndam ci kanamu ñii di waa Club Brugge ci score bu toll ci 3 bal ci 1. PSV Eindhoven noonu la amee ndam ci kanamu ñii di waa Liverpool bi nga xam ne nag daal dina am defetam bu njëkk ci score bu toll ci 3 bal ci 2. Ñii di waa Salzbourg dañu daal di nërmeelu ci kanamu ñi di waa Atlético de Madrid ci score bu toll ci 4 bal ci 1. Sporting ak Bologne dañu daal di témboo, ku ci nekk benn bal nga dugal sa morom. Ñi di waa Sturm Graz dañu daal di am ndam ci kanamu RB Leipzig ci score bu toll ci 1 bal ci 0. Paris Saint-Germain fekki Stuttgart am ndam lu yaatu ci kanamam ci score bu toll ci 4 bal ci 1. Young Boys Berne dafa daal di daanu ci kanamu Crvena Zvezda ci score bu toll ci 1 bal ci 0. Ñu jeexalee ko rek ak li nga xam ni moom mooy Europa League. Ñoom it ci seen bëccëg bu mujj bi ñu daal di nekk, ni lay daal di tëddee match yëpp daanaka 20 heures lay daal di tàmbali. Olympiakos ak Karabakh daañu laale, Olympique de Lyonnais ak it Ludogorets ñoom it daañu laale. Ñi di waa Fenerbahçe daañu fekki ñii di waa Midtjylland, match 20 heures jotee lay daal di doon. Atlético de Bilbao dina daal di dalal Victoria Plzen. Ñii di waa Nice laale ak ñi nga xam moom ñoom ñooy FK Bodo Glimt. Ñi nga xam ne ñoom ñooy waa FK RFS daañu fekki Dinamo Kiev, ñoom it daañu laale. Anderlecht ak Hoffenheim daañu laale. Ñi di waa Besiktas daañu fekki Twente. Ñu daal di wéyal ba tey ak Rome bi nga xam dina daal di dalal Eintracht Francfort. FCSB dalal Manchester United. Maccabi Tel Aviv dina daal di laale ak ñi nga xam rek ñoom ñooy waa Porto.
Galatasaray fekki waa Ajax Amsterdam. Ñi di waa Rangers daañu dalal Union Saint-Gilloise. Sporting de Braga laale ak ñi nga xam ne rek ñoom ñooy waa Lazio. Tottenham bu Pape Matar Sarr dina daal di dalal ñi di waa EF Elfsborg. Ñi nga xam ñoom ñooy waa Slavia Praha daañu laale ak Malmo. Ñi di waa PAOK fekki Real Sociedad. Match yooyu yëpp nag bu 20h jotee lay daal di doon. Foofe dañuy ndar keppe xibaaru.